Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit di mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu di leen jaajëfal. Xam ngeen ne tey jii gaawu 13 ci weeru novembre, ñu ñëw fii ci Touba Darou Salaam Murit, ànd ak jëwriñ yi nga xam ne ñoo jiite liggéey bi ci njiitul Serigne Souhaïbou Ridwane Ndoye mi nga xam ne moo féete Touba te doon suñu jëwriñ. Fekk goog nag Serigne Modou Mor Mbacke mi nga xam ne moom la Serigne Souhaïbou Ridwane Ndoye tànn, mu war a ànd ak Serigne Modou Diop mi nga xam ne moo war a ñëw fii ci Touba Darou Salaam Murit, ànd ko ñi nga xam ne ñoom la ko war a àndal. Ndax xam ngeen ne Serigne Cheikh nos bi da ko yaatal, boole lépp muy benn. Mbooloo sax soxla ko, waaye ak booloo rek la bëgg, ndax ñi fiy ñëw mën nañ koo liggéey te ñi ko liggéeyam ak si fii mën nañ ko yeggale. Kon nag dañ koy jàpp ak barkeelu ak booloo. Kon nag ñu feggoog Serigne Modou Mbacke mi nga xam ne mooy fi war a ñëw. Bu ko defee mu indil ñu ay leeral ci waajtaayam, ni mu fi war a ñëwee ak it ni la war nan la war a doxalee liggéey bi, ngir ku dégg wala mu diglu te aju ci moom, bu diggee xam ne nii la ci war a ñëwee. Bisimilah Serigne Modou Mor Mbacke.
Tawfeexal gën ñu tawfeexal, tànnal ñu barab bii ci tànn Serigne Saliou ak Serigne Abdou Lahad ci seen doom ju baax ji liggéey liggéey bu tedde nii, bu rafete nii, moom mu am yéene boole ñu si. Kon noonu nga ko waxee rek, bàyyi laat noonu la yëf yi demee. Liggéey bi daal la ko jiital mooy pas-pas, yéene ñëw jariñu si comme ni sëriñ bi jariñoo ba yéene ñu si njariñ loolee. Waajtaay bi nag mooy lan? Mooy ku jëm si ab liggéey, la tax liggéey bay sotti nga waaja noonee. La ko jiital mooy jumtukaay yi nga xam ne moom ngay liggéey, mooy radu, fourchette ak i jumtukaay jërikaay yooyu yëpp rek, bool ak lu si waay mën a am. Bu ko defee buñ ñëwee ñu nos ko, bañ a tasaaroo fu waay neex jëm. Buñ ñëwee Sëñ Mut Jóob mi nga xam ne mooy jëwriñ tool yi, ñu topp si ginnaawam. Bu ko defee ñi nga xam ne ñoo yor radu yi jiitu di bàcc, bu ko defee ñi nga xam ne ñoo yor fourchette topp si, ñi nga xam ne ñoo yor boole yooyu di jeex. Bu ko defee lu ñu romb mu set, ñu yor ay xotti saakoot lu set mën nañ koo tàmbalee roñ, lépp di doxandoo. Loolu daal lañ am yéene, bëggug sëriñ bi daal ñu mottali ko ba bu ñu delluwaatee sëriñ bi bu ñëwee xoolal ko boppam wala jëwriñ yi mu ko xoolal, dana xam ne ñi ñu fi yebaloon lam digle woon def nañ ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñun nag ñu ngi fi ñëw si ndigalul Touba, ndax sëriñ bi moo waxoon ne daa bëgg njaboot gi di benn, comme que moo jaboote ñëpp. Sabab boobee nag moo tax mu ne buñ xàjjaleeti ñim yaral boppam, dañoo bëgg lépp rek yarub Serigne Saliou, ndax moom moo jiitu si taalibe Serigne Saliou yi.
Moo taxoon mu bëgg njaboot gi di benn, ba taxoon mu ne nañuy demee Xelkom di ko demee Lagan, nañ koy ñëwee Touba Darou Salaam gii. Bañ ko séddalee si barab yi nag, waa Touba moom jëloon ay daara, ñun ñii ñu jiital ñu si ak mboolem set so yu ñu war a boole, ñu ñëw si jëwriñu waa Touba Serigne Souhaïbou Ndoye Ridwaan. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaare bu baax, di leen jaajëfal. Comme ni ñu leen ko waxee woon rek, xam ngeen na tey jii xëy nañ ci gaaw bi 13 ci weeru novembre, ànd ak jëwriñ yi nga xam ne ñooy saytu lépp lu jëm ci wàllum liggéey bi, commission bi nga xam ne ñoo koy saytu ci njiitul Serigne Souhaïbou Mbacké Ndoye Ridwaan. Xam ngeen ne xëy nañ dem Darou Salaam Murit, ànd ak Serigne Modou Mbacké mi nga xam ne moom moo fa war a ànd ak Serigne Modou Diop ak mbooloom. Jóge nañ fa, ñëw nañ fii ci Xelkom Darou Salaam Daara 10, feggoog jëwriñ yi nga xam ne nag ñoom lañ dénk lépp lu jëm ci wàllum liggéey bi. Baye Sidou Souare mi ngi feggoog ñun, moom lañ teg ci loxoom lépp lu jëm ci wàllum organisation ci biir tool yi. Feggoog nag Serigne Assane Sall coordinateur, waaye Serigne Souhaïbou Ridwaan Ndoye moom it dana jël kàddu leeral mbooloo mi nga xam ne war na noo ñëw ak ni ñuy ñëwee ak ni ko sëñ bi bëggee. Waaye feggoog Serigne Modou Ablaye Ngom mi nga xam ne moom lañ saytuloo lépp lu jëm ci wàllum organisation ci wàllum soppe yi, moom it dana leeral seen i dal ak it ñun war a dale ak ñun war a ñëwee. Bu ko defee mbokk yi, ñu taaxeeru leen te diglu leen, def ko appel boo xam ne dana laase wu jëm ci mbooloo mi ñu mën ko waajale liggéey bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokki julli yi. Kon ni ko sëriñ Abdou Lahad waxee rek, ñu ngi nii feggoog sëriñ Souhaïbou Ndoye Rilwaan mi nga xam ne nii moom la ñu teg lépp loo xamante bi moo nekk ci Touba rek, muy sunu jëwriñ, di doon ku yaatu ci ñun nag, koo xam ne ni labal nañu, jàppale nu, bàyyi nag suñu bopp ak lu mu dénk nag. Kon su ko defee ñu ngi koy sant di ko gërëm, waaye ànd ak sëñ Modou Mor ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi fi rek nekk fi. Kon su ko defee liggéey bi nga xamante bi moom lañ seet si woon tey jii itam nag, dem Daaru Salaam Maodo Mouride ba jóge fa ñëw fii, jaar fi di xool li fi nekk. Kon li ñu leen di xamal mooy fi ñu war a dal fii ci Daaru Salaam dafay mel ni mu ngi fii ci suñ ginnaaw, ci suñ ginnaaw fi la dal bi nekk. Kon daal xam leen ni foofu moom noonu la doxee ci ginnaaw, ci sunu ginnaaw nii ñu kii, foofu lañ bëgg a dal. Su ko defee ñëwin wi nag, ñu di leen ko xamal niñ ko bëgg, niñ bëgg mu demee ni. Kon su ko defee ajjuma Yàlla dogal na ci la ñu war a départ, muy le 26 bii nga xamante ni bii moom mooy ñëw nii ci suñu kanam. Ñëpp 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 bu boobaa nañ ci penku daara ji rek. Su ko defee ñëpp daal foofu lañ leen di woo, ñu organiser wu, jàpp ci liggéey bi bu baax a baax. Su ko defee bu Yàlla dogalee bu ñëwee itam ni ñu bëgg ñu doxañ ni, bu ñu ñëwee ba egsi fii, bëgg nañ bu ñu xëyee ñëpp daal di jublu ci penku bi, foofu la liggéey bi di tàmbalee, ñu wër tool yi comme niñ ko daan defee, doxal ko bu wér a wér a wér. Ñëw ba ci tool yi daal, li ñu bëgg dal bu mag bi, bu Yàlla dogalee ba ñëpp egsi, su ko defee dal bu mag bi moom lañ bëgg mu nekk ci digg bi. Te itam kenn ku ne def distance boo xam ne dana yem ba ñu wër tool yi daal, ndax fi ne nii dafay mel ni ñun fi ñu taxaw nii ñetti tool la yoo xam te bi gis nañ ko, waaye des na ñetti tool ca ginnaaw.
Su ko defee loolu daal, bu ñëwee ba egsi fii, ñu organiser ko organisation boo xamante ni bii danañ mën a wër liggéey bi niñ ko bëgg a doxale. Su ko defee ba dara du métti ci ñun. Kon daal ñu ngi sant ñëpp yi gërëm ñëpp ci barke Serigne Saliou.
La mbokk yi, ñu ngi leen nuyuwaat baax di leen siyaare. Xam ngeen ne ñu ngi fii ci Xelkom Daaru Salaam, ci bokk ci daara yi nga xam ci liggéey bi ñu dëgmal muy mbàddalim tool yi. Waa Touba fi lañu dal. Ñi nga xam ne ñoo ŋànk liggéey bi ci Touba ci njiitul suñu son bu ak ñi mu ko àndal ñëpp, ñoo xëyoon tey ñëw daatu jëkki Touba Daaru Salaam Maodo jaar daara Daaru Tanzil, xool fa, àndoon ak suñu Modou Mor mi nga xam ne moo fay dal ak ñi si waa Touba ak ñi fa àndal. Bi ñu dëppee ñëw fii si Daaru Salaam su xool tool yi nga xam ne ñi ëpp si waa Touba fi lañ dal, muy donga yi, muy soppe yi. Ñuy wax ci turu coordination bi nga xam ne ñoo war a coordonner liggéey bi diggante Touba Daaru Salaam ba Lagan, ñi ko war a taxawee ñëpp ñu ñëw fi. Fii si Daaru Salaam nag li ëpp doole si liggéey bi fi lay nekk. Kon nag ñu koy bàyyiloo xel ñëpp di wax ne ni ko suñu si soir doon waxee léegi, juróom benn tool la ñu bëgg nag buñ dikkee dal yi ñu mel ne lu wër tool yi dalay noonu, nga xam ne saa suñ jugee rek jublu si naaf yi dana yomb, bu ndee xëyit xëy mi dana gaaw, bu ñu wàccee pour mën a yegg si tool yi si dal bi dana gaawaat. Su ko defee nag ñu bàyyiwaat xel baax baax si ñëwi ni ci pëstéef ak si pas-pas ci liggéey ni, te mooy bu ndee ñëw ñëpp gàddu fourchette ak radu. Bu ñëwee ajjuma, bu ñu xëyee suba ci samedi bi, yitte yëpp mooy ku yor radu ko ne na nga farlu ci mbàcc mi. Bu yeggee ñi yor fourchette yi tàmbali njëri, ñi ci des topp roñ gerte gi, ñii di roñ ngooñ mi, liggéey bi mën a maase. Ñu defe ko yitte ak pas-pas lépp nag ci lu mu laaj ci coordination si diggante ñetti daara yi. Ñu ngi siy bàyyi xel bu baax a baax ci njiitu suñu Assane Sall mi ak suñu Makhtar Diop ak suñu Sidi Soare mi nga xam ne mooy maase di coordonné lépp. Kon ñu bàyyi xel loolu, xam na yitte ji mooy fexe ba bàddali tool yi ci lu gaaw a gaaw, muy fii ci Touba Darou Salaam gi, Darou Salaam gi ñu nekk, jàpp jës bu jàpp Lagan, jàpp Darou Tanzil ak Touba Darou Salaam Murit. Kon ñu bàyyi xel noonu te xam ne départ bi incha Allah rabbi ajjuma la 26 lay doon. Tey la 13 fan, bu mu gàtt gàtt 14 fan moo si des. Kon ñi ngi soññ jëwriñ daara yëpp, ñu soññ xale yi ci wàccaay yi ci mboolem jumtukaay yëpp, muy radu, fourchette, saako, parla, lépp ñu maase ko bàyyi ko xel. Kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bu baax te di leen ziara. Tey nag ñoo ngi fii ci daara Daaru Salaam fii ci Xelkom, ànd ak mboolem jëwriñ yi nga xam ne ñooy saytu liggéey bi, Serigne Souhaïbou ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la ko àndal. Waaye ñu yëkkati sunu kàddu nag ci turu soppe yi nga xam ne ñoom la ñu fi teewal ci kilifteef ak njiituk Serigne Abdou Lahad Guèye ak Serigne Massamba Lo. Bi ñu dikkee nag, ni ñu gisee liggéey bi, mel na ni liggéey la boo xamante ni liggéey la boo xam ne maanaam nosu na. Waaye ci nosin wi nag dafa mel ni ni ñu ko nosee boobu ak léegi nun ñoo koy mottali. Ñi ñuy tuddee soppi nag, ni ñu tëralee liggéey bi bëgg mu nosee ni noonu, ñoo ngi fàttali ñëpp ne nañu ko tëralee, nañu doxee noonu. Kon bu ñu dikkee départ ba le 26, kenn ku ci nekk fa nga xamante ni foofu la ñu bëgg nga samp fa sab dal, nga bàyyi ci xel bu baax a baax. Ñu xam ne itam liggéey bi li tax mu mat ni ko sëriñ bi bëggee mooy ñu faggu ay jumtukaay yu doy, yu mat sëkk, ba kenn ku ci nekk du ci bàyyi dara gannaaw. La ca toppit mooy ni ñu ko tëralee ci wàllu communication, tëralee ko noonu ci wàllu coordination, jëriñ yëpp bàyyi ci xel, ñu ànd ci ak farlu gu mat sëkk ba bu nu dikkee ni ko sëriñ bi bëggee nu defee ko noonu. Ndax itam ñi ñu àndal ci ab soññee rek ay donga lañ yoo xam ni ñoom ñoo nekkoon fii ak sëriñ bi, ànd ak moom liggéey bi, muy dongo yoo xam ne dañ leen a jébbal sëriñ bi. Nun nag ñuy dongo yoo xam ne sëriñ bee nu jël sil boppam sabab sunu dikk. Ñi nga xam ne itam ndekem ñoom ñoo takk seen i laxasaay boobu ba léegi tekkiwuñu ko, asamalaak ñun ñi nga xam ne dañuy ñëw daa leen fi fekk di dem ak dikk, ñoom nag dañ fee saxoon. Aju ci wàllu xotti saako yi, ndax itam bu nu ko bàyyee kenn kenn ku ci nekk loo ci mën na nga ko faggu. Bu ñu yem rek ci faggub dund, faggub demukaay wala faggu luy jagal dal yi, waaye nañu faggu itam luy mottali liggéey bi, muy xotti saaku di tame yi nga xam ne mooy tame yi ci ne ci ventilateur yi ak i parla. Loolu itam ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Demukaay itam ni nga ko waxee woon, ku dikk sab demukaay bu ko gaare rek ci sab dal, na nga fexe ba na nga ko jokkale ak jëwrin yi, ndax lu ñuy yitte woo lool la. Kon ñi ngi sant bu baax tey jéggalu. Salaam.
Kon ni ñu ko xamee rek, ñu ngi fii ci Daaru Salaam 10 Xelkom, ginnaaw bi ñu jógee Touba Daaru Salaam seetu woon tool yi. Xam naa nag fii jëwriñ yi jël kàddu, li ñu wax mooy liggéey bi rek, soññee nañ ci wàll gépp. Xam naa sama soññee day jëm ci ñoom ci seen bopp rek, mooy liggéey bi fii ci Touba dañ ko def ay daara ba noppi defaat ko ay section, ay soppe. Ci biir loolu lépp nag ñu ut ay commission yoo xam ne commission bu ne dénk nañ la dara, oto yi, gasoil bi, coordination bi, yooyu yëpp nag ñoom la ñuy soññ rek, ndax seenug dox ci la mbooloo mi mooy sukkandiku. Rawatina commission organisation bi nga xam ne Sëñ Cheikh Fall Touba moo ko jiite, nga xam ne ñoom ñoo war a jiitu fii, xam fan la ñuy dal.
Tool yi dafay ñaari wàll, dafay ñaari wàll, ndax bu nga xoolee fii ñu nekk benn wàll la, waaye amaan na digg bu yaatu woo xam ne dox na ci digganteem ak beneen wàll wi ci des. Yooyu yëpp nag buñ bàyyiwul xel ñi leen di wax fee ngeen war a dal, mën nañoo dale ci catu tool bi, te bu boobaa roñ beeg liggéey bi mën naa jafel ci def. Beneen bi tam ñu jëm ci wàllu ndox, ñi ngi ut ay oto yu ndox, waaye nag dal yi nañ ñu dimbalee ci ut ay defukaay ndox yu yaatu yoo xam ne ku ca oto ndox duyal balaa ñëwaat ci yow dina yàgg. Waaye dal bu mag bu utee ñaari bërigo, ñetti bërigo, jamono bu jot day woote ngir bëgg oto bi ñëw. Te loolu dal yi daaw rek bu ñu xoolee fii ci Daaru Salaam amoon nañ 52 dal. 52 dal nag bu ñu leen bëggee may ndox, yow boo yurul defukaay yu bari mën ngay soxla oto bi lu bari te du ñoom. Beneen bi ci des itam mooy ku ci ñëw itam ajjuma boo xëysee daara lëm bu ñu egsee ndoo ajjuma soxlawul ñëpp nekk ca dal ba di gas ak a samp. Ña ko man mën nañ caa nekk, ña des dem tàmbali liggéey bi ci tool yi. Boo ko defee liggéey bi daanaka mbàcc bi mën nañ ko eggal ci ajjuma bi, samedi bi daanaka ku ñëw rek da ngay nekk ci njër bi ak jeer bi ak roñ gerte bi ak ñoom. Bagage yi nga xam ne itam moom la ñuy soxla, nit ñi lim lañ ko, ñu bañ koo oyofal. Te xam ne kuy jëm ci xare yóbbaale say loxoy kese mënees naa am, boo amee ndamit ndimbal lay doon, waaye mën naa métti ci yow. Kon yàlla nañu Yàlla defal ndimbal ba lépp sotteeg jàmm. Ñaanal baax jëwriñ ji sëñ Cheikh Mbacke, sunu borom yàggal ko fi te may ko ak wér. Di ñaanal dongo yëpp ak wér ak tawféex yi mottali seen yéene ci liggéey bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication.
Khelcom Communication. Groupe Khelcom Communication.
Bul fàtte abonné sa groupe Khelcom communication te bës cloche bi, vidéo bu ñëw mën a yomb ci yow nga mën koo suivre.